Li fi nekkoon. Def na ko ci defaraat assemblée bi, moderniser ko. Def na ko ci toppatoo ñiy liggéey ci assemblée bi au-delà des députés. Def na ko it ci jëmmal assemblée bi, jëmmal Sénégal sur le plan international. Kon président El Malick, jërëjëf. Di wax jërëjëf it mboolem seen député yi nga xam ne tey jii delloo nañ seen kóolute, yëkkati seen kóolute delloo ma ko. Sas la wala sasati la, te bu soobee Yàlla, niñ ko yàgg a waxee rek, du ñu wor sénégalais yi, du ñu wor député yi. Waaye ma beral it jaajëfal ci député opposition yi nga xam ne jël nañu seen confiance teg ko ci ñun. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ma daaneel gërëm yi ci suñu frère Ismaïla Wane. Ismaïla, 10 at wala lu tegal ñi ngi ci politique. Yàgg ñëw fekk la Podor, nga yàgg ñëw Ndakaaru, ñu ànd ci liggéey bi. Su ñuy wut patriote wala di ko wër, ku dajeek Ismaïla jàppal patriote ngoog. Mbokk yi, sama waxtaan dama ko tënk ci li nga xam ne askan yépp, rawatina askanu Sénégal, dañ ko soxla. Moo li ñuy wax la morale en politique, mooy jiital jikko ju baax ci lépp looy def ci wàllu politique. Ndax dañoo dem ba foo tudd politique rek, sénégalais yi ne mooy wor, mooy weddi sa kàddu démb, mooy defante naka su dul noonu. Nun nag Pastef ñu ñëwoon woote ni dañoo ñëw pour loolu jóge fi. Loolu rek moo tax sénégalais yi bëgguñu. Bis bu fi jógee rek, sénégalais yi won ñu gannaaw. Kon jikko yi mooy lépp ci politique. Nguur, responsabilité warul tax mukk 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 ñu fàtte ni li ñu diggante ak nit ñi mooy sàmmonteeg jikko yi, rafetal diggante yi, sàmmonteeg suñu kàddu, di waxanteeg sénégalais yi dëgg saa su ne, ci bu méttee ak ci bu neexee. Loolu moo tax ñu nekk fii. Loolu boroom xam-xam yi ci wax bari na, waaye ma tënk ko ci boroom xam-xamu réew mi. Lii ci politique, président Mamadou Dia wax na ci loo xam ne te mu jëmmaloon ko ba keroog bi ñu koy pexeel. Mu jëmmaloon ko ba keroog bi ñu koy pexeel, ne réew moo xam ne ñay jiite réew mi jiitaluñu jikko, réew moom mënul am mucc. Yàgg naa ne wax ni réew yi li leen di wutale mooy jikko ci ni ñuy gérer réew ma. Am na ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom gëm-gëm, bokku ñoom diine. Am na ñoo xam ne sax dañ naan kenn mënul xàmme lan mooy seen diine, te tey ñu raw ci àdduna bi ci développement. Waaye boo demee seetlu lan mooy différence bi, dafa am benn imam boo xam ne Égypte la ne woon, jàppatuma kan la ci, peut-être imam Kishki la wala keneen, daan wax wax yu tàng jëmale ko ci tubaab yi ak occidentaux yi. Ba benn at mu feebar feebar bu métti métti, ñu ne ko faw rek nga dem faju ji, mu bañ, ñu forcé forcé mu dem Londres faju fa. Ba Yàlla def nag yaram bi xaw a dal. Bi mu dellusee, ñu dar ko ci aéroport ba, ne ko: "Loo gis ba nga demee foofu? Yow de yaa doon wax lii ci tubaab yi." Mu ne leen: "Ba ma fa demee, dama fa fekk ay nit yoo xam ne du ñu jullit te yor jikko jullit, ñun ñooy ay jullit yor jikko safaan wa." Kon jikko yi nga xam ne suñuy gëm-gëm, muy diine islam, muy diine chrétien, muy sax suñuy gëm-gëm traditionnel, parce que ba ca ceddo ga dafa amoon ay valeurs yu dëgër yoo xam ne moom la ñu gëmoon. Jikko yooyu, am na ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom gëm-gëm, ñu ngi dund jikko yooyu di gis njëriñ gi, te ñun ñi woote loolu mu manqué ñu lool, moo tax gisuñu njëriñ ga. Les bonnes valeurs sont universelles. Ku ko appliquer gis résultat ba. Loolu moo waral doxalinu Pastef ci politique gu Sénégal. Loolu moo waral it ñiñ ko séqal toujours dañuy am jafe-jafe xam lan mooy Pastef ak naka la ñuy jàmmarloog Pastef, parce que ñoom ña nga ca politique booba Politique boo xam ne naxante, warante, wurujante, weddi sa kàddu démb, nun newuñu ci loolu. Nun pour ñun politique jaamu Yàlla la. Teg lenn loo def ci politique di nga ko layoo. Amul lenn politique loo xam ne mbirum àdduna kese la, amut. Loolu mooy Pastef. Te lii nga xam ne nag kóolute la guñ ñu dénk fii ci Assemblée nationale, ma dalal xel yi, jëluñu ñëw ñu Assemblée nationale pour xeex Massamba wala Mademba, ñëw ñu jël Assemblée nationale pour créer crise ci réew mi. Ndax boo seetee yàqkat yépp ba ci reportage tubaab yi, inquiétude sur l'avenir du Sénégal, crise institutionnelle en vue, ñu dem nekk ci nopp président nag naan ko nag jógal ci sa bopp, waa ji da lay coup d'état. L'opposition loolu lay wax. Ñenn ñi nga xam ne woote nañ seen bopp société civile te lu yàqu réew mi seen loxo mi ngi ci, ñenn ci ñoom laa wax, loolu la ñuy essayer ruux, fexe nag di jël loolu dugal ko par voie de presse pour mu taxaw ci bopp sénégalais yi. Cohabitation yàgg naa am, am na France, am na Allemagne, États-Unis sax président mi mandat bu perdre congrès bi cohabitation lay am, te bal tàkkul, deret tuuruwul, kenn ku ne constitution moo ne lii mooy sa attribution nga doxal ko. Kon li ñu war a njëkk a génne ci bopp sénégalais yi mooy président buur la boo xam ne su amul cëru Yàlla jege na Yàlla, déedéet. Président dafa am ay attribution constitutionnelle, parlement am ko, kenn am ko, kenn ku ne na doxal li muy doxal te teg ko yoon, jàmm ne ñooy. Kon ñun ñëwuñu fii pour créer des crises institutionnelles, ñëwuñu fii pour xeex président de la République wala Massamba wala Mademba. Waaye nag lii nga xam ne moom la constitution wax ni mooy pouvoir ak prérogative Assemblée nationale, muy benn cër ci réew mi moo xam ne moom rek moo mën a tere réew mi nërmelu bu dee dañu am nguur goo xam ne mànduwul wala yéenewul jàmm ci réew mi. Benn moomu moo ko mën. Loolu di prérogative Assemblée nationale, dañ ko doxal ba mu mat sëkk, dañ ko def avec responsabilité, ci teey, ci dal, ndax ku ñu xam-xam ni réew mi rek la ñu bëgg. Dara luy gàllankoor réew mi duñ ko def. Lu ñu fi andi, ni ma ko waxee léegi, bu méngooweeg intérêt réew mi, wasalaam, wa imma ñu def li ñu war a def. Waaye nag Assemblée nationale dafa am ay prérogatives yu am solo. Yàgg nañu gëmloo Sénégalais ni Assemblée nationale dafa war a toog di xaar rek loi buy am na jóge ci exécutif, déedéet. Te Assemblée nationale bi jël na initiative de la loi. Kon la ñu war a def ci réforme, lu ci jóge ci exécutif wasalaam, lu ñëwul it Assemblée nationale dina ci def lem ci war a def. Li nga xam ne war nañ koo def ci contrôler action gouvernementale, ndax xam naa gouvernement bi de, xam naa dossier ya la ma fa doon bloqué ne lii du fi amee, xam naa ko, la fa jot a rëcc xam naa ko. Wax naa leen fii keroog ni bëri na ay ministres yoo xam ne bind naa leen ay demande d'explication, bàyyuñ ma fu ma ko yeggale. Assemblée bi loolu ci ay rôlam la, muy saytu ba lépp lu jaarul yoon ñu woote fii ci pénc mi nga xam ne ndaw réew yi ñoo fi toog ñu leeral ko. Waaye assemblée bi dina fi nekkal réew mi, nekkal fi kàddu réew mi. Loolu mooy gis-gis gi ñu am ci Assemblée nationale ak ci liggéeyam. Jikko nag ci politique, wax naa léegi li ci Mamadou Dia wax, waaye mboolem seen suñuy kilifa diine wax nañ ci. Su ma doon jukki mun nañ ko jénne ci bind yu bari, ma wax ci benn rek, muy kii nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mu wax ci wax ju am solo, rawatina ci jamono jafe-jafe, mooy kii nga xam ne da nga wooteeg njiit, non seulement li nga xam ne mooy li rafet ci yow nga wonoon ne wonewoon ko ba ñu nawee la ci, nga des ci loolu, waaye nga mun a ànd ak dal ak tey ak muñ ci bépp jamono. Kon loolu waxuñu ko ci wàllu la jëm ci julli